Ak yéen ci rajo Futurs Médias. Ziar bu baax sama xarit Aba, xanaa koor gi la tiital tey ba nga teel a yeewu.
El Hadj, maa ngi lay delloo ziar. Xam nga man moom damaa umagul. Donc.
Déet waay.
Waaw.
Looy xaar?
Umaguma. Waaw, man nag El Hadj, bu weer bi di feeñ moom, faaw mu leer ma naññ moom. Faaw ñu bare bari wax ma ko pour ma mën a woor. Waaw, pour woor gi.
Il faut nga déglu ñu bari.
Ñu bari, waaw.
Doo déglu rek koo xam ne wóor nga ko jullit la.
Déedéet.
Ak njullite ma am nga ci.
Ñu bari, ñu bari, ñu bari.
Kon daal départ bee jafe ci yow.
Départ gi, waaw, mais pour moom bu ñëwee weer feeñ, weer wi feeñ na pour nu wori. Loolu moom ku ma ko ñu ko wax sa sens la moom, damay wori.
Mais Aba, pourtant nag weeru koor dafa neex de.
Ah, dafa neex.
Gis nga dal gi ci. Gars yi doon rajax rajax yëpp.
Jàmm ji.
Wax dëgg Yàlla.
Yërmande gi. Def giñ ci def lu baax, wax giñ ci wax lu baax. Man nag El Hadj, dafa am loo xam ne dama koy gis ci weer wi suy ñëw, ñi doon wax lu ñaaw wala ñi doon def lu ñaaw dañ naan damay noppalu ko ba weer wi jeex. Lan moo tax mënuñu fa awee daal di koy bàyyi ba faw, waaye dañ naan damay noppalu ko ba koor gi jeex?
Ah, mais comme yow sa bopp sax tontu nga ci waxin wi, dañ ko war a baax. Lu baax moom amul waxtu, amul bis, mais nag rawatina ci weeru koor. Xam nga sangi weer yi moom, loo ci doon def benn, defal fukk ci wàllu jaamu Yàlla d'abord. Waaye ni nga ko waxee, mandu gi Aba, di wax sa waxi bopp ca tal sa bopp it, parce que gis nga nit dina toog ci bërëb di wax a wax a wax ba tardé fa ci du ko yëg. Booy wax, waxal ci li am solo, maanaam loo xam du yàq sa diine d'abord, waaye loo xam ni ay idée ak ay argument pour jëm ca kanam la. La waa ji waxoon rek, bul toog ak ñiy wax waxi nit, toogal ñiy wax ay xalaati jëm ca kanam. Waaye Aba nii, Aba démb fii, Aba après boo demee ba jant soo nga def bilan, doo trouver dara, zéro ngay trouver. Donc téye sa làmmiñ, yokk lu baax la nga doon def, yokk jaamu Yàlla gi.
Ci koor gi.
Waaw, et puis toog sa ruq mën a kan rek ko olof di waxee, di xool nag yi nga xam ni yow sa bopp, ku ne yaa gën a xam sa bopp di sa papa woy na ko de. Ku ne xam nga sa bopp ba muy woy nay wala jàppoo refrain boobu.
Jàpp ma ko de.
Ah, mu nga ku ne xam nga li baax ci yow ak la fa sooxe, waaye boo góorgóorloo rek suñu borom defar lépp.
Mais foog naa ni bu ñu doon nekk ci plateforme digitale yi, maanaam ci biir réseaux sociaux yi, di ci wax ay naga sulul noonu, yaakaar naa ni bu weeru koor gi ñëwee, ñun ñi ci doon wax li nga xam ni du yoon, yaakaar naa ni war nañu ëlbati lépp nag, baalu ci àq ñi nga xam ni wax nañ leen naka sulul noonu, wala wëlbatikuwaat suñu ay wax, daal di koy defaraat ba mu set wicc ci weer gi ñu nekk nii.
Nañ na wees weer wi, na doon un comportement de tous les jours avant, parce que sinon fii loo fi def day dalaat sa kaw.
Dëgg la de.
Loo fi def day dalaat sa kaw, mu yeex mu gaaw, muy reewande muy safaanit, ma yëgal la lool. Kon vaut mieux nga tàmbalee. Xam nga dëgg li tax nga tëb dali ci rek neex, daa gën a noppale. Foofi wiiri wiiri jaar yëmbaloo Kër Masaaroo jam ñaaja fa ngay mujj rek.
Dëgg la de.
Waaw, kon yow bu ñu nee nii rek, boo defoon géométrie, xam naa xamuloo ci woon dara ci yooyu jamono, dama la koy expliquer yoon wi gaaw ak bi nga xam ne da ngay wiiri.
El Hadj, lan moo tax say explication yëpp di nga ma ci bàyyi wàll benn xeer wala ñaar après continuer expliquer?
Mais sama xarit nga, sama doom bàjjen.
Ayca, ayca.
Bu ma ko deful nga def ko, bàyyil ma njëkkee ko rek. Voilà, donc lu baax moom jëlal raccourci bi rek Aba, parce que wiiri wiiri gi yëpp jaari ndaari. Lu ne olof wax na ko, mais gars yi ci déggin wi wala ñu koy déggee nam leen di neexee, mais olof ak langue boo mën a gis lu ne am njàngal la. Wiiri wiiri jaari ndaari, yow boo séenee ndaari doo fa dem.
Dëgg la de.
Noppalu, da ngay noppalu.
Dëgg la de.
Trajet bi.
Dëgg la de, en tout cas.
Donc bul xaar ay woor ak yooyu, del wax lu baax, di wax li nga xam d'abord. Ensuite di wàññi wax ji, yokk jëf ji. Parce que dama ne ak dunduk ndaw dafa yàggul. Li nga mën nii, rajax rajaxi kàttan gi, doole gi nii, ñu la ko dàqoon fuufa fi jaaroon tey Aba, tey ji dañ leen di may loxo bu nuy jóg wala boo yéeg escalier yi naan may ma ma def ko ñaar ñaar ca nga ko daa daw. Loolu boo koy xalaat rek di nga xam ni dara saxul. Faut pas que sa beew ak tolluwaay tax nga fàtte ni da ngaa jóge ci ndaw tuut, ñu lay may loxo ngay dox, nga dem bay doxal sa bopp, bay daw di génn dënn, di nga dem nag bañ lay mayaat loxo.
El Hadj, wàññi tuuti wax ji, yokk tuuti li nga xam ni mooy li ñuy def.
Yokk bu baax jëf ji.
Waaw, yokk bu baax li ñuy def.
Wàññi bu baax wax ji.
Olof ne Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Ñi nga xam ne ñun, ñi nga xam ne suñu liggéey ñun mooy wax, ñun sama genre gii, man olof googu dafa xaw a compliqué ci man.
Non, pas wax nii wax. Xam nga.
Ah, wax pour ok.
Non, Yàlla bañul ko wax. Bu ko ba déedéet, bu ko doon bañ.
Ok.
Xam nga man maa la wax ne la li gën a noppale. Yàlla la sàkk di. Lu tax muy ubbi sa gémmiñ ba pare di bañ wax? Kon danaan sa kanam dalay créer yow sans bouche.
Di wax lu inutile kon.
Non, bu fekkoon Yàlla bëggul nga wax. Bu ko bañoon rek, moom lu mu bañ bu ko du nekk. Bu ko bañoon, bu ko neexee dalay créer yow sa xar kanam gi doo am gémmiñ te du ko yàqal dara.
Dëgg la de.
Mais wax, c'est-à-dire jumtukaay dañ la koy jox pour lu am njariñ.
Pour mu utile.
Voilà, oto bi dañ la koy jox pas pour nga fiiri nit, mais pour nga yóbbuy nit. Paaka bi pour ngay lelli ay lujum, dagg ca ndawal, mais pas pour nga jam nit ñi. Tout dépend ca na nga koy jëfandikoo, l'usage.
Na solo.
Dafa am solo. Wax ja del wax lu am jariñ, luy jariñ kay ëpp naa noppee. Waaye luy yàq moo ëpp a wax.
Dëgg la, dégg naa dëgg. Maa ngi lay bàyyi ak ñoom professeur, bu ko defee man ma dem xoolaat
Waaye daal lu ci waaye mën a def ba foog ni koor gi rek nga war a def lu baax, daañu la ëmbal sa koor delloo la ko. Dama ne koor daa war a yokk ak mbaax, waaye warta créer mbaax.
Da ko war a yokk.
War a yokk.
Fii la war a fekk mbaax, mu yokk ko.
Mu yokkal la ko.
Waaye moom mu
Bu koor gi jeexee nga sax ci mbaax mi. Waaye ku ne xam nga ni aussi c'est vrai que sangi weer yi moom mënta doon ak yeneen weer yi.
Dëgg la.
Waaye nag bàyyi ba koor gi ñëw rek.
En tout cas maa ngi lay baalu àq yow.
Nga bëgg a jommal nit ñi di kaalawoo fu ne.
En tout cas dëgg la de, bëgg a soppi lépp. Waaw, en tout cas maa ngi lay baalu àq yow, di baalu àq réew mi yëpp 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 ci weer wi nga xam ne moom la ñu jëm. Muy weer wu sell woo xam ni Yàlla luñ ci jaamu Yàlla rek.
Amin.
Yàlla nañu koy Yàlla.
Yow amuloo kenn ak xam nga fi nga yëngoo. Dafa baax ci relation. Parce que kanamu jullit dañ koy ñime aba, waaye foo ne raj rek ñëpp daw wala fitu ñëpp dem, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loo gis ci playlist bi?
Te yow No stress boobu ngay demee dafa am solo.
Jaajëf.
Waaw.
Loo gis ci playlist bi?
Playlist bi nga nar a yëngutoo tey, ah non, loolu nag wax dëgg Yàlla.
Ma
Non, man animation nag du sama domaine.
Mosoo cee waxte.
Dootuma yëngatu. Ñun anciens yi bu ñu ko defee ngeen ne ñu ngeen a xewi.
Dëgg la de.
Ay pas de danse yoo xamante ni historique lañu am. Yéen nañ leen bàyyi, yéen yi ngeen xewal yéen. Ngeen mel ni jalaal, kenn xamul lu ngeen di fecc.
Te heure bu ma animé ci Alaaji Njaga Mbay, animé ci mag ñooñu rek, nga ne ma wuu tey li nga animé moom mosoo ko animé. Ma ne kii.
Waaw.
Ma nga démb ba tey de.
Mais c'est plus l'enseignement que l'animation. Ndiaga Mbaye jàngalekat la. Man damay déglu musique, damay déglu lu ne ci wàllu njàngale, le côté positif en toute chose. Parce que musique culture bi la. Notre culture, réew mu ne am nga sa culture. Arabe yi dañoo am seen culture. Arrêtons de vraiment di dugg ci benn kàmb rek tëj fa suñu bopp. Yenn Yàlla teg ko kenn. Mais tout dépend de na nga koy jëfandikoo ak la nga cay jël ci solo. Solo ga mu am solo. Mais culture bu baax kay ëpp naa tàqalikool.
Déedéet.
Li bon rek a bon. Yi bon nag bu ko mën a xas mu wadd ci garab gi moo gën.
Maa ngi xoolaat playlist bi kon. Ayca.
Mais Ndiaga Mbaye aayul, ñeneen ñi aayunu. Waaw, man kay ñooñee ma dégg ci léeg-léeg mooy bañ a tooñ sa copain rek.
Doxalal.
Ci xumbuta dagan yooyu, ay Ibra Naajo, ay Ibra Naajo.
Setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la doole.
Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mbaye Fall moom animateur am laa tudd ndekete mu ngi kontaan moom Parcelles Assainies ak li ko wër. Ñuy jaar waa Sénégal yëpp di baalu ak ñëpp, ñu um tey ak ñu um ëllëg ñëpp, ni ñu koy waxee lépp benn la rek, sotti ceeg def ci la. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp, mu doon lépp jàmm ak xéewal ci Sénégal. Jàmm surtout, vraiment mun na booleeg ñàkk ak tiitaange fu ne. Wax dëgg Yàlla ñu am jàmm, bu ko defee leneen lu ca toftalu doon bénéfice. Penco gi tey danoo fas yéene ànd ak professeur docteur Mamadou Ndiaye, El Hadj Mamadou Ndiaye mii ni ngeen ak moom, macha Allah, mooy joxe xayma yi ci bis bu ca ne, waaye te di directeur de la prévention. Pour ñi doon laajte nag, léeg-léeg démb da cee am ñu ma jot a laaj yi question ba sax ñu gërëm bu baax docteur Ousmane Gueye mi ñu dem yëkkatiwaat te mu nekkoon ci liggéey bi, waaye daf ci am solo ñi xam di wax, ndax ñun duñu ay docteur ca wàllu santé. Dafa am solo goo xamante ni ëpp na di ci waxee no nit mën a loroo. Kon ñu ba ak ñi nga xam ñoo ko xam, surtout wàllu ñàkk vaccination bi moo waral teewaayu docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Docteur, ñu ngi ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la ziar ci weeru koor bi nga xam ne am na ñu tàmbali tey, am na ñu tàmbali ëllëg, di ziar Sénégalais yëpp aussi, di leen ndokkeel ci weeru koor bi nga xam ne ñuy tàmbali nañ ko, ñuy suba ak jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu xéwal yu bëre, wér ak wérle.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko mboolum jullit.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf.
Di rafetlu aussi seen waxtaan suba teel bi.
Jërëjëf, jërëjëf docteur, di la ñaanal jàmm yow tamit, Yàlla nañu Yàlla boole ñaan yëpp. Di fàttali auditeurs yi, Ablaye, on pourrait en même temps ñi am ay laaj yoo xamante ni am nañ ko balaa docteur Ndiaye di dellu ca liggéey ba, incha Allah ñu laaj ko concernant li lu jëm ci wàllu ñàkk mi, ndax am na ci ñoo xamante daal dañuy am léeg-léeg xëy na ay njaaxle yeneen wala bokk ñàkk tontu ci yenn laaj yi nu am. Docteur, déjà fu ñu toll ci wàllu ñàkk mi?
Ci wàllu ñàkk bi, mun nañu wax ne que mu ngi aw yoon bu baax a baax, parce que soo seetee ci dose yi ñu jot a am rek ci ñi nga xam ne jot nañ ci ñàkku, mun nañu wax ne que bëri na lool, parce que tey moom mun nañu wax ne que ñu ngi toll ci li nga xam ne soo seetee lim bi war na jege li nga xam ne mooy lu ëpp 326 000 ou 350 000 presque vaccinés, mooy maanaam lu mu 400 000 mooy.
400 000 mooy 400 000.
Waaw, 400 000.
Te ñu ngi ci 350 jamono yi.
350 pratiquement mun nañu wax.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñi doon am nag ay naatable ci AstraZeneca bi par rapport ak effet secondaire yi, tey jii bu ñu ko doon xayma Sénégal, dañuy day dañ dañu koy min dañ koy tuutal, maanaam dañ naan daal boo xoolee, macha Allah, li ñàkku ñëpp lañ ci dégg ci jafe-jafe lu néew a néew la.
Loolu dëgg la aussi, maa ngi koy dëggal. Boo seetee ñàkk yi mu commencé ba léegi, AstraZeneca bi ak Sinopharm bi yëpp, li nga xam ne li ñuy wooye effet secondaire, naa ci ñëwaat léegi, mu ngi toll ci 50 nit, 50 nit effet secondaire, 50 nit ñu toftal ñeent nit. Effet secondaire mooy ki nga xam ne rek am na lu mu jàmbat, dégg nga, loolu kese, am na lu mu jàmbat rek. Xool bi ñu commencé ba léegi, te depuis février lañu commencé. Te loolu tamit il faut ma wax ko nit ñi dégg ko, loolu ci vaccination bi la bokk. Nit ki soo ko ñàkkee ba pare, war nga ko wax ne ko loo yëg ci sa yaram. Lu mu yëg ci sa yaram rek, war nga ko jël nga noté ko quelque part. Loolu mooy ñooñu rek, ñooñu xam ne nee nañu ko ñoom am na lu ñu yëg ci seen yaram, maanaam que ñoom ñoo ñu ko yeggee wala service de santé yi ñoo ñu ko yeggee. Am na sax ñi nga xam ne dañu ne génne nañu àdduna bi ñu ñàkkoo ba pare. Loolu aussi ma xamal leen ko. Loolu tamit, même su dee nit dafa ñàkku rek, même su dee ay semaine après, su ko waxee rek, ñun dañ koy jël ba pare ba càmbar ko ba pare. Loolu mooy suñu liggéey, loolu la ñu sant. Mais loolu tamit ma.
Amagul cas bu mel noonu malheureusement.
Amagul cas bu mel noonu bi nga xam ne loolu bi nga xam ne comité des experts bi mu réunir, parce que loolu tamit su amee, comité experts yi dañuy wax ne jox leen ñu dossier bi, ñu càmbar ko ak docteur yi nga xam ne ñoom ñoo ko gis, lan la ñu gis. Amagul kenn ki nga xam ne gis nañu mu jóg mu am ci effet secondaire ñi nga xam ne ñoom nee nañ ko lii ak vaccination bi laale nañu. Donc loolu yëpp du li nga xam ne mun nañ ci teg loxo ñi nga xam ne dafa laale ak vaccination bi. Kon macha Allah, ba léegi lu ci gis yëpp ñun amuñ ci dara li nga xam ne tiitaange amu ci, leneen amu ci. Vaccination mu ngi am. Képp ki nga xam ne nee nañ ko su dee am na looy sa yaram, nga yëgal ñu ko, ñun tamit ñu noté ko, dañ koy càmbar jox ko comité expert du ñun. Ñooñu ñooy xool càmbar ko ne lii kat yow dafa fekk am na feebar bu lal woon ci yow, wala lii ak lii ak lii, wala leneen ak leneen ak leneen. Donc loolu la lañ ci am. Li ma ci terminer rek booy nit ñi nañu continuer di vaccination. Loolu xëy na même réew yu demoon ba arrêté, lu mel ni France wala feneen, dañoo tàmbaliwaat ñàkkuwaat ci vaccin, aussi bien AstraZeneca te yeneen vaccin. Te loolu tamit du ci vaccin bi rek, vaccin yëpp. Même vaccination bi ñu jagleel xale yi, dañuy laaj jigéen ñi indi seen doom yi, su dee am na lu koy metti wala nangam, jox ko paracétamol wala lii wala lii, loolu ci la bokk. Nañ ko xamee noonu.
Très bien. Ablaye, ñu fàttali auditeurs yi, bu dee am na ko ne ci ligne bi am benn question, bien évidemment, ci wàllu wérgu yaram gi ak ñàkku gi, ci 88 628 14 14 ngeen di jaar. Ablaye, ñu docteur kii bëgg a xam, parce que am na ku yónnee laaj ne jigéen wérul bi nga xamante ni moom ci ndorteelu lor gi ci la nekk, jigéen wérul bu toll ci environ 35 at, moom lan nga koy conseillé, mun na ñàkku?
Jigéen bi wérul, ñun jigéen bi wérul dañu ne loolu dañ maandu moo tax ñu ne bu ñu leen ñàkk jigéen ñu wérul, dañu bàyyi ba ñu am jàmm. Jigéen ñu wérul dañ cee maandu. Xam nga vaccination nit ñi ñooy, mais ñun ñoo ci njëkk a maandu. Lépp li nga xam ne defoo ci ay saytu yu xóot, da ngay wax ne ko loolu kat dañ cee maandu. Maandu nañu ñooñu ñu xaar Ba Yàlla may leen jàmm. Jigéen nag bi nga xam ne day nampal, kooku war na mun a ñàkku. Mais jigéen bu wérul wala xale bi nga xam ne xale bu ndaw bi nga xam ne ay xale ba, loolu aussi dañ ci maandu, dañu ne ñooñu duñ leen ci dugal.
Aha, kon kii nàmpal moom mun na ñàkku.
Kii nampal mun na ñàkku, waaye jigéen bu wérul, nga xam ne dafa ëmb, kooku dañu ne mu xaar ba Yàlla may ko jàmm. Na continuer def nag ay méthode barrière, muy moytu.
Waay, si surtout moytu gi, loolu am na solo. Loolu waa kër docteur wane ci wàllu responsabilité. Dafa mel ni xëy na am na ko am ab laaj. Ablaye, asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, rapidement, ban laaj nga am pour docteur?
Ah, ban laaj laa koy laaj?
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Laaj pour lan?
Ñu ngi jéggalu kooku, xam naa ni ab sekkee na njaween la bu dégg ne ñu ngi joxe fii mburu rek mu daal di woote. Docteur Ndiaye, ñàkku gi ci wàllu lim bi, parce que Sénégal aussi soxla woon nañu ay junni junni vaccin. Waxoon nañ fi sax waxi million vaccin, waaye daa mel ni yëf yi entre bëgg-bëgg beek réalité bi demee wu ni de demee guni noonu bokk.
Dëgg la El Hadj, xam nga ñun waxoon nañ ko depuis njalbeen, nee naa leen nit ñi ni balaa ñuy bañ vaccin nañu xaar d'abord ba vaccin. Li am ci vaccin, li jotagum dugg ci réew mi ci vaccin rek, mun nañu wax ne que motagul 500 000, 500 000 ci vaccin, 500 000 vaccin. Te jot te ñu ngi toll, ñu ngi li jàmp jàmp, li ñu soxla mooy 3 500 000, mooy li jàmp ci suñu besoin. Loolu mooy suñu besoin yu jàmp. Ëpp na ko li ñu soxla, mais li jàmp mooy 3 500 000. Mais Sénégal li mu jot a jéegaane ba mu dugg ci réew mi léegi mu ngi toll ci 500 000 doses. Mun nañu wax 500 000 yi nga xam ne ñoom ñoo te nee naa leen léegi li jot a ñàkk déjà près de 400 000, mooy maanaam ñeent.
Maanaam léegi vaccin yi jeex.
Léegi vaccin yi jeex.
Léegi mu jeex de, docteur. Te nag gars yi bu ñu amagul seen rappel, ñoom du seen xel du dal tant que ñaareel bi ñëwul de.
Déedéet, léegi nag c'est-à-dire que li ñu pàcc bu njëkk moom mooy waaj a jeex bu ci Yàlla ànd.
Incha Allah.
Léegi nag ñu ngi xaar beneen pàcc ci weeru mai bi. Beneen pàcc dina ñëw. Moo tax ñi war a jël seen deuxième dose. Seen deuxième dose bu mel ni AstraZeneca, bu soobee Yàlla dinañ ko am ci, ñu ngi koy natt ci weeru juin. Ci li ñu jàppagum ci balaa weeru juin bi ba muy dugg ci vaccin yooyu dina ñëw ba ñi nga xam ne ñi war a tollanti tollanti. Ñi nga xam ne tamit dañoo war a tàmbali tàmbaliwaat, parce que aussi ñi war a tàmbali am na ñoo xam ne ñëpp jotaguñ ci. Comme ni ma ko waxee, suñu besoin yu jàmp mooy maanaam suñu soxla yu jàmp.
Mbay.
Toll ci 3,5 millions. Donc mun nañu wax ne que ñooñu ñu war a jot seen première dose, dose bu njëlbeen bi, dinañ ko mun a am. Ñeneen ñi nga xam ne ñu war a tollanti dinañ am. Ñu ngi xaar nag yeneen dose. AstraZeneca dina ñëw. Sax le chef de l'État, son excellence, am na yu mu annoncé aussi, mooy Johnson ak Johnson. Boobu tamit dina tàmbali, waaye nag date bi xaw na ñëwagul pour l'instant, waaye nag c'est pour dire rek.
Xaw na sori, waaw, septembre lañ déggoon ci Johnson and Johnson bi.
Voilà, diggante juillet ak septembre ci day changé, mun naa mu changé nag. Mu gën a jege loolu moom mun na, parce que nit ñaa ngi ciy xeex pour mu am. Vaccin yi ñoo amagul. Ñoo amagul moo tax.
Dëgg la.
Xam nga sañoon benn vaccin rek la ñu am sax.
Dëgg la.
Moo ñu gën a moo ñu yombal liggéey bi, mais kenn mënu bu ko am, même Inde. Ñu ngi doon joxe AstraZeneca bi.
Dëgg la, àddina yëpp a ko soxla moo tax.
Ñu ngi xultu, nee nañu vaccin bi ci.
Docteur, ñu xool serveur vocal yi ba xam léeg-léeg gars yi jàmbat yàggaay beeg certe gi, léeg-léeg ñu xaar ba docteur bi dem ñu soog a indi seen laaj. Kàddu askan wi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, merci, nuyu naa leen.
Acca, bismillah.
Waaw, dama bëgg a laaj diggante première dose bi ak deuxième dose bi, ñaata jour la war a def? Parce que man daf ma am ñu 90 jours, am ñu 21 jours. Man 21 jours lañ ma defaloon. Ma delluwaat, ñu naan ma non non, ñu changé waat date bi, defaat ma 90 jours. Waaw, loolu laa bëggoon laaj. Lan Lu indi wuute boobu, waaw.
Merci. Wuute gi, très bien. Docteur, ak moom temps bi ñu ko xaarloo moo ko xaw a jaaxal ak wuute gi ci loo koy tontu.
Jërëjëf El Hadj, kooku ci laaj Sinopharm bi. Mooy vaccin bi nga xam ne moo jóge woon Chine. Boobu 21 jours lañu wax, mooy ñetti ay bés, mooy 3 semaine. 3 semaine, 21 jours nga war a tollanti. Waaye AstraZeneca bi, boobu 3 weer la. Boo ko jëlee da ngay xaar 3 weer. Nga jël nga tollanti, parce que vaccin yi ñoo bokk. Vaccin bu nekk ak protocole ki ko fabriqué, mooy protocole bi mu la wax pour defar aspirine, day wax ne protocole bii ngay jël. Ñii seeni protocole 21 jours la, ñii seen protocole 3 mois la. Mais AstraZeneca bi soo ko jëlee benn yoon tamit.
Mun na am nga aussi protection, maanaam li lay aar lu am solo ba bi ngay mottali deuxième dose bi, mu gën a yëg nag ba egg fi nga xam ne foofu lañ ko nattee, foofu lañ ko bëgg. Waaye nag dose bu njëkk bi nga am aussi dina la ci aar bu am doole, dina la éviter forme yu grave près de 80 %. Loolu lañ ko nattee. Kon nag ñaari vaccin yi, pour reprendre.
Maintenant moom bu dee dafa nekk ci kaawu Sinopharm boobu nga wax ni 21 jours la war a am.
Voilà, bu dee Sinopharm.
Bu ko, est-ce que day tekki ne bu ko weesoo day yàqu?
Déedéet, du yàqu. Gis nga lan moo ci li ma ci yokk mooy lenn. Li ñu bañ mooy que nga mu gën a néew intervalle bi ñu la wax, c'est-à-dire que su ñu la waxee 21 jours, nga xaar ba 15 jours wala 10 jours nga bëgg a jëlaat. Loolu la ñu tere. Nee nañ la 21 jours, su dee am na lu ci tegu ci ay fan yu néew, amul problème. Loolu amul benn problème. Li gën mooy mu bañ a tolloo ci intervalle bi ñu wax. Loolu mooy ci am solo. Tey aussi ma am na aussi ñu doon poser question bu balaa ñu ma koy kii, ñuy wax ne que amoon nañu feebar bi, daan nañu feebar, danoo daan woon ci feebar bi ba Yàlla may leen wér. Mooy ñu amoon coronavirus. Ñooñu tamit ñun dañ leen a dugal ci protocole bi, dañoo war a ñàkk.
Ñu war a ñu ñàkk, waaw.
Am na ay réew yu wax ne déedéet wala nangam, nañu xaar jël benn dose wala na xaar 6 mois, mais ñun dañu ne dina matt ak du matte, bu joxe sa loxo.
Est-ce que gëstu ngeen que ni évidemment dina màtte du màtte bul jox sa loxo, waaye mu fekk aussi nga joxe loxo ba nga bañ a joxe loxo mu jural loraange? Est-ce que yéen am ngeen yaqin ne malgré la mu amoon kooku jàngoro ji, buñ ko dollee ñàkk ba du ko defal benn loraange?
Du ko defal benn loraange. Un, parce que aussi encore une fois dafa bokkut li ñu lay jox du virus.
Oh, très bien, waaw.
Li ñu lay jox loolu.
Maanaam du feebar buñ lay dugal. Nit ñi dañoo xaw a gëm ne dañ lay jam ab feebar.
Voilà, te aussi immunité mooy maanaam yiir bi nga am bi nga feebare ak yiir bi ñu la dugalee ci sa yaram dafa bokkut. Dañoo bokkut, ñaari yiir yooyu dañoo bokkut. Xëy na xaw ma leer noonu wala leer noonu.
Ñaari ngànnaay lay doon, maanaam ku yor jaasi nga tegal ko ca paaka mu téye, du ci yàq dara.
Très bien, loolu la, loolu.
Très très bien. Ñu xool beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Man la Ousmane, sa xarit, Richard Toll.
Jërëjëf Ousmane, da nga am question?
Waaw, dama am question bu mu koy bëggoon laaj. Affaire vaccin, xam nga vaccin yi dañu am ñu ñàkku, am ñu ñàkkuwul. Xam nga waa Richard Toll am ñu bëri ñàkkuwuñu, am ñu ñàkku. Xam nga soo ñàkk ba pare kee ñàkkuwul, est-ce que feebar bi du la fa di wàlluwaat jeneen ñu ñàkku ñu ñàkk yi?
Ok, yow mi ñàkku ba pare quoi.
Waaw.
Voilà, très bien, merci Ousmane. Non, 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 Ousmane nag xam nga man dégguma pulaar. Seydou Nourou laa war a woo wax la waxin la dañu maanaam ki ñàkku ba pare, est-ce que ki ñàkkuwul mënu doon ab risque ci moom wàllaat ko ah?
Waaw, kooku da koy wallaat fekk kooku ñàkkuwul.
Waaw, ñu bàyyi docteur bi tontu, dégg nga ah. Jërëjëf Seydina Ousmane. Ñu jël beneen question ah. Allo, allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen fanaan?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, sëñ Assane.
Waaw, bisimilah.
Waaw, man la Mansour Boli Jammeh.
Mansour, jërëjëf.
Matam yooyu.
Waaw, yow ban laaj nga am?
Waaw, man li ma bëggoon laaj docteur mooy est-ce que Sénégal mu ngi ci dynamique pour wute seen vaccin bopp quoi?
D'accord.
Waaw, ndax loolu ñu ngi ci dynamique boobu.
Ok.
Ok, merci.
Merci docteur Ndiaye. Laaj bu njëkk bi, ki ñàkku ak ki di dëkk ak ñu ñàkkuwul, ban risque lay daw? Beneen bi mooy ndax Sénégal noppi nañu pour wutal seen bopp seen ñàkk?
Ki ñàkk moom, bi ci Yàlla àndee, bu nekkee ak ñàkkuwul, moom su dee ñàkkam jar na ni ñu ko xalaatee, moom amatul feebar bi munu ko laal. Feebar bi munu ko laal, te moom puisque munu ko laal, moom du wàll kenn. Waaye nag aussi boo gisee ñu ne il faut que nit ñi am déggin. Moom feebar bi di ko, mais moom bu jotee ci loxam doomu jàngoro. Xam nga doomu jàngoro bi, même su dee mënu ko dugg, su dee raxasul loxam, am keneen ki nga xam ne jote na ak moom.
Da koy jox.
Ko jox doomu jàngoro ji.
Day doon relais way.
Doomu jàngoro ji, voilà, relais. Doomu jàngoro ji yow du la mën a dugg. Mais su nekkee ci la loxo, moo tax ñu ne nañu wéy di sàmmonte ak yenn geste barrière yi. Raxas seen i loxo.
Di raxasu, di masque.
Doo ko jox doomu jàngoro, yow du la jàpp moom.
Dëgg la.
Mais nag keneen ki mun nga ko jox loolu. Mais ñooñu nag aussi, ñi nga xam ne ñàkkuwuñu, ñooñu feebar bi mun na leen dugg. Mais su leen duggee tamit, ñoom duñ la wàll. Loolu lañ ci mun a am comme déggin par exemple. Ci question bi posé, xaw ma ndax leer na am na. Keneen ki aussi, Sénégal dina am production. Loolu effectivement.
Son excellence le chef de l'État aussi am na sax yëkkati na kàddu beneen ci benn ndaje, mooy que Sénégal dafa bëgg a positionner muy defar production de vaccin, mooy maanaam muy defar ay ñàkk. Parce que Sénégal daawoon na defar benn vaccin. Du vaccin fièvre jaune, mooy feebaru pays bi. Sénégal ci pays producteurs yi la bokk. Waaye léegi nag Yàlla nde dañ cee bëgg a bokk aussi, même vaccin coronavirus yi. Institut Pasteur de Dakar dafa positionné pour ñu jàppale ko. État Sénégal tamit dina ko jàppale pour que loolu bu antoo, ñoom ñuy defar vaccin pour adduna bi yëpp.
Ba pare ñu am matuwaay yi fi ne pour yeneen virus yi ñëw.
Waaw, matuwaay pour yeneen virus yi ñëw, loolu yëpp ci la bokk. Pour produire ay vaccin nga xam ne AstraZeneca, maanaam vaccin mooy mbas mi ak yeneen vaccin.
Très bien.
Parce que am na beneen vaccin, benn vaccin bi nga xam ne ñu ngi ko doon defar, mooy vaccin contre la fièvre jaune.
Très bien, docteur. Kii dafay laajte nii parce que dégg na ca kilifa yi ca France, la autorité sanitaire foofu moom ne mënees na fa boole ñàkk yi Pfizer, AstraZeneca pour ñi am 55 at jëm kaw. Est-ce que mënees na xalaat bi Sénégal ñu nangu loolu, maanaam ak njaxas ñeel ñàkk yi?
Waaw, France, comme ni ma ko waxee, dafa def beneen protocole am rek. Protocole, xam nga nee naa vaccin bu nekk ak protocole am. Mais ñoom dañu ne seen AstraZeneca dañ koy réserver ñi am 55 at jëm kaw. Ñooñu boobu lañ koy jox. Léegi nag ñu nekk ñi nga xam ne juróom moins de 55 ans, ñi nekk mooy xale yi, nee nañ, pardon, moins de cinq xale yi. Dañ leen a jox ñoom, suñu amee AstraZeneca benn dose, dañ leen a jox beneen vaccin boole ko, c'est-à-dire que duñ leen jox ñaari AstraZeneca bi. Noonu lañ ko waxee. Mag ñi nee nañ dañ leen koy jagleel ñoom, ñu suñu jëlee benn tollanti ko, mais xale yi benn rek lañ ci am, ñu dolli ci beneen. Ñoom nag seeni protocole, haute autorité de santé bi ñoom ñoo ko defee noonu seeni protocole. Ba tey amu, c'est pas parce que dañoo wóolu di bii, déedéet, ñoom déedéet. Suñ ko wóolu, su doon wóolu di am na, duñ ko jox ñële. Dañu ne rek ñii moom bii benn ak bii la ñuy boole, mais ñeneen ñi dañ leen jox ñaar yëpp. Te xam nañ ne risque bi aussi fa la ëppee sax. Waaye nag loolu la.
Maanaam ñu bàyyi xel ne lu àddina bi doon benn ci yenn yi, juboo ci lenn li, yenn réalité dafay am. Maanaam ñoom dañuy yor seen tableau de bord di xool par rapport ak seen i patient ak lan koy dundeek li ñuy gis ci seen i yaram. Ñun fii Sénégal it naka noonu, à votre niveau ngeen am yéen it seen tableau de bord.
Exactement, te aussi ñooñu soo seetee aussi, dañ ko am, dañoo am doole am ko, parce que soo toogee bay tànn damay boole bi ak bi, day fekk nga am bii ak bi. Benn nga am tey, amatoo looy boole.
Dëgg la, très bien.
Ñoom dañoo am benn, ñaar, ñett, dañoo am doole. Ñun am benn, ci la ñu yem. Bu ñu amee leneen ñu dugal ci, waaye nag ñoom sañ nañu def lii ak lii ak lii. Mais ñun nag li ñu yore, ku nekk li nga yore moom ngay duggee, moom ngay demee marché.
Ñun dañoo amul xaalis bi wala ci marché bi la njaay mi jafe?
Non, démarche bi sax, démarche d'abord même nee naa tey am xaalis taxut a am vaccin. Am xaalis taxut a am vaccin. France du produire vaccin. France du ko produire, da koy jéegaane. Kon nag amu ko, day yore xaalis nag, xëy na am na ay taaba taaba yu mu def ba am ko. Actuellement tout est dit que encore une fois vaccin yi dafa doy. Nee naa la Inde mu ngi kaas pour que vaccin ñu wàññi seen loxo pour génne vaccin Astra, parce que AstraZeneca bi ci bëri foofu lañ koy produire.
Dëgg la.
Nañu wàññi li ñuy génne AstraZeneca, nañu xaar ba seeni askan jot ko ba mu doy. Ñu ngi koy boo moytul affaire yi dina am ci weer yii di ñëw wala ci semaine yii di ñëw. Affaire yi boo wàññeeku tuuti, parce que ñoom dañu ne nañu wàññi seen loxo. Ñoom ñooy produit AstraZeneca bi, ñoo ñooy produire pour adduna bi yëpp.
Kon kay docteur, ñun waruñoo naagu ba tax ñu ba geste barrière yi, ba tax ñuy meeting ak a sabarluwaat ak a defaat ay xumbeel. Loolu tam vraiment le combat nag foofu war nañ faa gën a góorgóorluwaat, delloo buum ca boy boy ga.
El Hadj, loolu la. Boo seetee bés bu nekk ma ne leen nit ñi bu ñàkkoo ba pare sax, ñi ñàkku ba pare, non seulement ñun ñëpp dañoo war a wéy sàmmante ak geste barrière bi, mais tamit même ñu ñàkku tamit nañu continuer. Parce que encore une fois loolu moo ñu war. Feebar baa ngi fii. Te aussi nit ñi bu ñu fàtte lenn, am na li nga xam ne ay variante yi nga xam ne commencé woon nañ ko nemmeeku.
Est-ce que
loolu variante yi aussi, loolu tamit ci la bokk. Loolu tamit nit il faut ñu sóoraale ko. Feebar bi jóge gu fi. Lu soo demee ba vaccin ñëw, nga xam ne que feebar bi dafa bëgg a dëkk ak ñun. Su bëggee dëkk ak ñun tamit, ñun tamit dañuy fagaru.
Loolu nag du Du yomb, mais xanaa sur le plan scientifique nag kattan gi daa demee gul noonee ci àddina, mais parce que nag virus bi dafa mel ni ba tey jii gars yi jekkoogun ko de.
Waaw, ba tey.
Bu dee ay variante ak i nangam nangam.
Jekkoo bi des na. Parce que mun nañu wax ne que vraiment Am nañ lu rëy, parce que boo seetee ñàkku yi am na. Bëri nañu ñàkk ci àdduna bi, te xëy na aussi ni feebar bi ni mu waroon demee. Doon vaccin bi amul woon, xëy na peut-être jéye yi ëpp na.
Dëgg la.
Soo seetee depuis 4 mois ñu ngi wala 5 mois ñu ngi ñàkk. Boo seetee actuellement kat moom taxawaayam.
Yëf yaa ngi macha Allah wàcc ba.
Macha Allah, muy wàññeeku te noonu su continuer nag di wéy. Di xeex léegi nag variante mooy li nga xam ne mooy soppeeku bi nag, loolu tamit ala kulli àlli ci surveillance bi la bokk. Ci veille ci la bokk. Loolu tamit xeexu virus moom, ku koy xeex moom virus.
Très bien.
Jël benn taxawaay déedéet, da ngay jël taxawaay bu bëri parce que saay saay la. Mun na la dikkee fu nekk.
Doy na waar. Docteur, xam naa dañ lay noppal nag parce que yaa ngi waajal beneen rendez-vous ci ministère de la santé. Xanaa rek ñi nga xam ne dañoo woor moom, yéen seen campagne da ngeen koy continuer, dara du ci soppeeku, bëccëg gi comme guddi gi da ngeen di continuer ñàkk nit ñi?
Waaw, ñun moom suñu liggéey bi soppeeku. Soppeeku ni ñu doon ñàkkee noonu la ñuy ñàkkee. Xëy na ñi ŋànk diine bi sax, man dégg naa ci ñoom, ñoom nee nañu ñàkk bi amul dara lu muy wàññi ci koor. Waaye ñun même su dee loolu am na et cetera, ñun dañuy fexe ba nit ñi ko soxla aussi ñu ko jot te ni ñu ko doon jotee. Barki démb ak démb balaa koor bi
Mais est-ce que xam nga mbir des koy gàttandu, da ngeen waroon dem ci religieux yi, ngeen anticiper déjà ci les futurs réticents, sinon on risque ñu génn ci koor gi ak lim bu xaw a néew ba woon boobu ak léegi ci wàllu xëch bi ngeen amoon.
Waaw, dëgg la loolu moom.
Je pense que ñoom war nañ leen gën a jàppale ci sensibilisation, bañ a yem rek ci minbar bi, waaye fexe ba ñëpp mu yaatu leer que ni ñàkk yàqul koor.
Dëgg la, loolu tamit ñoom war nañu ci jàppale, loolu dëgg la. Di ko wax aussi.
Oui.
Exactement, dégg nga, pour que affaire yi bañ a indi problème.
Incha Allah, docteur Ndiaye, vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci disponibilité bi.
Jërëjëf El Hadj, maa ngi sant di la gërëm, jërëjëf.
Merci Ndiaye, jërëjëf. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, vraiment ñu koy masawu ak tout le personnel médical du Sénégal. Naam seen liggéey la, waaye waaw góor comme day yokk njàmbaar, dafay neex nag nit ki bu lay defal nga koy gërëm nag. Ah Oustaz Mor, lu diine wax ci loolu, nit da ngay gërëm nit ba noppi de.
Waaw El Hadj.
Maa ngi lay ziar Thiam.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di nuyu askan wi yëpp. Di ndokkeel tamit ñi nga xamante ni bi um nañu tey ak ñi nar a um suba. Li am solo mooy nanguk Yàlla, Yàlla na nu Yàlla boole nangu.
Amin yaa rabbi. Wax nañ ci wàllu ñàkk bi foofu, maa ngi doon junj léegi docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, jàppale gi ngeen leen ci war a jàppale rek, parce que sénégalais yi moom comme du ñuy déglu ñi xam, réseaux sociaux yi la ñuy topp léeg-léeg, dafay baax ngeen njëkkanteeg réseaux sociaux yi, yéen ñi xam macha Allah, wax li diine wax. Waaw, ndax wax sa xalaat gi bari na ci réew mi, waaye li diine wax, li subhaanahu wa taala wax mooy li gënati.
Waaw Hadj Babacar, xam nga El Hadj Assane, maa ngi lay fàttali.
RFM matin jeex na de.
Jërëjëf, di ziar bu baax Alaaji, jërëjëf. Maanaam Alaaji, xam nga diine l'islam moom,
Oui.
Fàttali mooy basam. Alxuraan dafa ñëw pour fàttali ñu. Njàngalem yonent bi dafa ñëw pour fàttali ñu. Loolu moo waral ci xutba yi am ci ajjuma yi, yi am ci korité yi, yi am ci arafat, yi am ci mariage, bu mariage amee xutba yi am. Yooyu yëpp ay rappel la. Rappel yooyu nag warul yem rek ci benn jamono, mais tout le temps fu ñu daje ak ñaari nit, ñetti nit, dañoo war a fàttalante. Saxaaba yi buñ mësaan toog dañ daan wax: "Dooma yokkalaat sama ngëm." Keneen ne ko: "Dooma yokkalaat sama ngëm." Yii nag dafa bokk ci yokk ngëmu nit. Comme li nga def nii tey jii ak docteur bi. Jël ko benn temps mu waxaat, dalal xel yi. Fàttali nit ñi ne jàngoro ji mi ngi fi. Loolu mënul ñàkk ci diine, tout le temps dafa war a am. Donc kon imam yi ñu ngi koy def. Mais dañ leen di gën a fàttali ñu gën ko def.
Incha Allah.
Gis nga, maa ngi fàttali man juma ji nga xam ne fa laay jullee. Docteur yi dañoo xëy ci suba gi ñu fàttali imam yi ne leen: Bu ngeen ñu mënoon soññaatal jullikat yi ñu ñëw jël ci seen ñàkk. Ba ñu jullee ba noppi ñu fàttali waat ko nit ñi, nit ñi am docteur yi ñëw ca place ba, am ñu dem ca centre de santé ba pour jël seen ñàkk. Maanaam loolu baa ngi bëgg a wane ni rek mënul ñàkk.
Dëgg la, am na solo.
Mënul ñàkk.
Oustaz, wàllu am réew boo fa nekkee, naam kii liggéey mun nañoo di fayeeku, waaye kii liggéeyal réewam de façon globale, wàllu volontariat.
Nit ñi mën naa juumaa léeg-léeg ñu liggéey am ca dara lan gën a sawar que ñu liggéey nii parce que da nga ko war a def def ko, ndax xam nga yaa des jeunes volontaires ñi nga xam dañuy def ca xam nañ ni lii xaaruñ ci payuk nit, xëy na bu Yàlla ak yeneen. Naka la ñu mën a def ba promouvoir volontariat?
Waaw kay Alaaji, xam nga li koy promouvoir mooy islam. Xam nga dafa d'accord ci ni nit ki saa bu tuuree ñaqam rek na am benn lu mu wecceeg ñaq ba. Na am lu mu wecceeg ñaq ba. Lu mu wecceeg ñaq ba nag mën na nekk jërëjëf, mën na nekk considération. Xam nga tey jii bu fekkoonte ni bii dafa am ay jeunes yu nga xamante ni bi dañoo volontaire, daal di ne ñun dañuy sensibiliser nit ñi pour kenn dootul sànni mbalit ci mbedd mi. Ci misaal. Xale yooyu ñu toog ba mu yàgg rek ñu dégg ne président woo na leen, dalal na leen, remercier na leen. Xam nga loolu benn muqaabala la, maanaam benn yëg-yëg la.
Dëgg la.
Yu mel noonu loolu la islam bi tuddee yëg-yëg, ba ci ngay génnee dara nag jox ko. Mais nit kuy tuur ñaqam rek am na lu war a wecc ci ñaq ba.
Dëgg la.
Am na lu war a wecc ci ñaq ba. Ñaq mën na nekk considération, mën na nekk cadre remerciement, mën na nekk boole ko ci say discours. Yooyu yëpp ko mën a nekk.
Ak waaw góor guy yokk njàmbaar.
Waaw, góor day yokk njàmbaar.
Oustaz, kon ci benn ñaari minute, Ablaye Diop de moo imposé loolu ndax programme bi, waaye xam naa ni benn ñaari minute li ci ngëneel yëpp ci koor xaju ci. Waaye li tax ma invité la ci waxtaan wi mooy ci njëlbeenu koor gi, naka la nit mën a def ci gàttal ba kooram mu am ca ngañaay yu bare bare yu jéggi dayoo, yëf yi bañ a doon gâchis, ñu baal ma waxin wi, parce que nit woor na ba ngoon yëf yu gën a nuru régime wala grève de la faim, parce que jugul ca deru nit ña, parce que deful lu baax, saraxewul, dimbalewul, jàppalewul kenn.
Alaaji, loolu nga wax noonu, résumé nga wax bi yëpp ci li nga wax noonu. Su ma ci yemoon rek ne wasalaam. Résumé nga wax bi. Nit ki pour mu jégg jariñoo ci kooram wala lu dul kooram, moom laa wax démb ci yóbbalu bés bi. Ma ni mooy mu jiital yéene bu sell. Gis nga Alaaji, lépp loo dugg te sa intention sellul te muy nekk jaamu Yàlla, ma nga ca mbalit. Kon jaamu Yàlla bi mooy yaa ngi koy dénk sa borom. Te moo tax nga di ko def. Bi ci des mooy nga defe ko ni ko nit ñi daan defe. Alaaji, woor, lekk, naan, bàyyi ko, moo loolu mooy koor. Wante nag bàyyi leneen lu dul lekk, leneen lu dul naan, mooy bàyyi deru gor yi, bàyyi alalu gor yi. Ba noppi nag di redoubler effort ci ñaari effort. Li nga daan def ci jaamu Yàlla nga yokk ko. Li nga daan génnee di dimbali néew ji doole yi nga yokk ko. Lii daal képp ku ko def, teg nga sa tànk fi sang bu tedd bi defoon tànkam.
Incha Allah.
Téye nga sa làmmiñ. Redoubler nga effort ci jaamu Yàlla. Ba noppi li nga am ci sa ñaq yaa ngi koy partagé ak ñi seen loxo jotul gannaaw. Yonent bi dafa ni bul ko xeeb ba ci genn wàllu tàndarma. Bul ko xeeb ba ci genn wàllu tàndarma, comme ni nga koy defee rek.
Dëgg la, am na solo, waaye gars yi itam bañ koo dégg au premier degré di nga joxe genn wàllu tàndara boo amee paquet yoo joxe, ndax am nañu am 1000 francs buñ saraxee di joxe ay juróomi dërëm ak ñaari dërëm.
Alaaji, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daf ñu jàngal mu ni ku nekk ni nga toll ngay jaamoo Yàlla ci sa wërsëg.
Mu ngoog, jeex na.
Ki Yàlla xool ci nit ñi, gënoo ci nit ñi, gënoo ci juddu, suñu borom jox la ay milliards. War nga wan Yàlla ne ko ne gis naa milliard bi ma jox.
Dëgg la, dëgg la.
Te wan milliard bi ne Yàlla gis naa milliard bi ma jox, mooy nga di ko sa jaam yi yaa leen jéggi jox ma. Kon nag maa ngi nii, macha Allah. Maa ngi def ci sa jaam yi. Loolu Yàlla da loo Yàlla njukkal la.
Reconnaissance, kóllëre la.
Ok, mu ngoog, voilà.
Dëgg la Oustaz, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal kooru jàmm vraiment. Yàlla may la kattan nga yeggale, macha Allah, mission bi.
Di gën a nag Alaaji. Di gën a wax ne li nga waxoon sànq ne ñàkk bi du yàq koor.
Waaw.
Ñu ngi la ciy gën a feddali di wax ne nit ñi aussi tamit tegu ci ñàkk yi. Yàqul dara ci koor gi, macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu koy gërëm bu baax ak yéen ñi àndoon ak ñun ñëpp ci penco geeg RFM. Gërëm bu baax docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, naka noonu Abdoulaye Diop, Barthélémy Ngom, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital. Di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp, mbokk yi.